Waaw, ñoo ngi fii ci bergerie Thiamka Nostalgique. Waaw, taxaw ak un très grand champion. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare nag, ñu wax ñu exposition bi nga def fi benn mâle espoir la wala mâle adulte, nga présenté ñu ko.
Asalaamaaleykum waa Ladoum TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di gërëm, di gis nañ seen teewaay bu baax fii, ñu ngi leen sant bu baax. Man maa ngi tudd Madiaw Diaw, dëkk fii à Louga, Santhiaba Sud, di commencé ci élevage depuis mille neuf, bon, je suis né éleveur, dama judd rek nekk éleveur, mais Ladoum moom maa ngi ko tàmbalee en 1995. Waaw, xaw nañ ci yàgg tuuti quoi. Waaw, yàgg na tuuti quoi, waaw.
Loolu yàgg na. Ku def 95, depuis 95 nga commencé dugg ci laadum, kooku fekkee nga laadum mu démb, fekkee laadum mu tey. Loolu nga ñu mën a wax ci laadum mu démb ak bu tey bi?
Waaw, vraiment laadum démb bon neexal na trop parce que partage bi ci la ëppee woon. Waaw, bon taxu ko woon a yaatu lool te prix itam ci la gënoon a abordable. Mais actuellement nii bon boo xoolee gars yi ils ont innové, affaire bi gën na yëg quoi, niveau bi gën na yëg, la crème est là. Waaw, vraiment gars yi jàmbaar nañ, liggéey bi gën na rafet quoi. Xar yi am nañ maturation yu baax, LCS yi vraiment baax na, hauteur yi baax na, ossature yi et puis métamorphosé wu nañ ba changé seen bopp yeeg ainsi de suite, seen geen yeeg yu demee noonu quoi.
Maanaam daal xar yi gën nañoo rafet. Ci xar yu gën a rafet nag nga def sélection bu mucc ayib, indi fi benn jeune mâle la wala espoir, nga présenté ñu kii.
Waaw, kii moom mooy Paco. Paco sama benn copain bu nekk Dakar bu ñuy wax Pape Wade, sama frère. Waaw, moom moo ko gis rek, moom moo ko gis envoyé ma photo am ak vidéo. Avant loolu nag dama ko waxoon dama bëgg benn xar, benn mâle, bëgg naa benn jeune mâle, mais jeune mâle bi may bëgg su ma sañoon du doon jeune mâle ba nga xamante ni day bokk fa célèbre célèbre, parce que man dama bëgg moo bëgg a labelliser sama bopp quoi, innover sama bopp pour jéem a créer quoi. Bon, ba waxoon naa ko sax fi ma ko bëggee woon, nga xam ne bëgguma koo wax na quoi, mais bi mu gisee bi mu photo ko, vidéo ko, envoyé ma ko. Bi ma ko envoyé ma xool ko ni ko vraiment kii baax na. Moom mi ngi bokk ci Cheikh Diop, Bolt, Bachir bu mag bi, Maktoum. Mi ngi am actuellement 22 mois waaw.
Moom naka nga gisee production?
Waaw, production macha allah, vraiment li ci gën a am importance mooy c'est un géniteur, parce que ñun loolu lañ soxla quoi, un géniteur nga xam day reproduire la nga xamante ni moo ko ëpp fuuf, moo ko dàq fuuf. Da nga ci gis ay résultats yoo xam sont tellement satisfaits quoi. Boo xoolee jeune mâle bi mooy taawam Idole. Idole lu tax ma tuddee ko Idole, sama benn paa bu ñuy wax Pa Mansour Mbodj, bon ma bëgg ko lool, yàgg di ko jëm di ko fréquenter ainsi de suite. Xam nga mayoon na ma fi benn jeune mâle sax, moom moo jur mâle bale quoi, sang Assane deux bale. Tur bi bon comme moom xam nga defal na ma la nga xam mënu ma koo fay, comme lii moo fi taaw ñu tuddee ko Idole, ñu tuddee ko quoi waaw.
Kàddu yi am na solo.
Yeneen Seex yu jigéen ñu ngi fi ci ginnaaw ak mbote mu ndaw bi moom moo ko jur.
Ay doomu maal bi la. Nga fàttali ñu adresse bi ak seen numéro téléphone.
Waaw, Madiaw Diaw, Santhiaba Sud, numéro téléphone 77 319 34 49 wala 76 741 76 34 waaw.
Merci. Léegi après da ngay génne maal bi ak bii